Ñoo ngi lay ñaan nga abonné lu jiitu ngay seetaan vidéo. Ñoo ngi lay ñaan nga abonné lu jiitu ngay seetaan vidéo.
Ne Bamba ku wér la def mu doon li ñu war ba ñun ci dox di ko wër, sëriñ bi rek ñu saf. Sun jiit de mooy Lamp Fall, Cheikh Ibra Fall makamal, kuy wut la neen na ko jël, sëriñ bi rek ñu saf.
Hamdan wa sukkuran li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana, borom Tuuba aji màgg ji. Wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fiihi xudwatina, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridin. Saddi lisaani, nawir janaani, safi amaani wa shadd balaayi wa bi kalaami si sudural xawmi almuminina muhniyan xan lawmi wa bi tawaali fi anil xuluba man yaltamisuuna ilma fi kulli saman. Waaw, daa mel ne moom danoo xaw a yeex nag, moo ne xaaral kon ma njëkkante man yëf yi suñ njëkkante la moom amul xaare de. Waaw, ay koy xaare ku xaare xam danga koy mbiram moom buñ ci xaar kenn, ndax du téere bu ñuy jàngal kenn, amul ñaan dama ci diw sànga moo koy xam. Mbirum sëñ moom kenn xam li wu ko, da ngay sóobu rek mu dimbali la, bul xaare, demal sooy dem mu lay dimbali nim dimbali ñëpp. Waaw, sëñ moom amul kii ak kee ak kaa xaala kii la, amu ko moom kem ni nga sóoboo ngay tooyee, sóobu rek moom amul xaj ak seen, demal rek, kenn jàngaliwu ko. Bu ci ñee kenn nag, koo ci gis daa sàkku am ko, yow it sàkkul rek, sooy sàkku di am na mu ko amee baa nga am nu ko raw, sàkkul rek. Sëñ Saliou waxoon na ko, loxo bi ko doon joxe mi ngi fi, waaye gaañ ngañ ko sàkku na ko gaañoon sàkku nañ sàkku. Gis nga sëriñ bi moom kenn mënu ko jàngal kenn, kenn ku nekk nañ ko sóoba nga cay tooy laa wax. Maa ngi jégalu. Sama lépp moo gisa la nag, ab yonent sax ñi mu ko wax, yonent bu léppam di moo gis amut, loolu nga foog déedéet. Yonent bu ci ne li gën a néew ci sa dund te ëpp ci barke, Yàlla di wan, Yàlla di ci wane ne moo la yónni, loolu mooy moo gisa ci yow. Bu dee Noox danga naan gaal ga mu jeex, yonent Yàlla Muusa yad wala ak loxo ba, Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mi ci ëpple gën cee màggale, li muy rëy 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 mën nañ koo lim. Lahoo manaaxib, lahoo ajaayib, lahoo xaraib bilantihaa'i, sabyun yukallim, dabbun yusallim, tayrun yuxassim, kasi dahaa'i, sarxun tasiiru, xaysun yafooru, biirun tafuuru, bilaa rishaa'i, jisun yaxinnu, lahoo ya innu, shiibun yaxinnu, bilax isaa'i, xaddaxaasa faqra min hiina azra bil jismi jahra bilaftira'i, akrim bi rabbi asra bi hibbi laylan li xurbi maal baraayi, xat baata yasri min baxdi tuhri muddima bisri fil anbiyaayi sural amini maal amini fawqal amini lasfiyaayi mahad dalala abdal jalala abdal jamala lil qiyaayi xat xaddamuhu iswaajahuhu waxtaramuhu sawi naqaay. Mu jeex. Yaa moo gisaat yi jeex tag. Sëñ bi ne man sama lépp kulliyat yi, sama lépp dara bu ko ba, ndoxum Tuubaa bi ci la, suuf si ci la, ba barakat yi fii maskani wa maa yi, garab yi ci la bokk, donga yi sari faal ak ñeneen ñi ci des ñëpp ci biir kulliyat yi lañ bokk. Mbalitum Tuubaa sax dañ ko dugal ci kulliyat yi, ndax kulliyat yi bokkut ak kullu, du kulliya. Ñi jàng xusóor xam nañ ne kullu mën naa ñëw du matale, maam du doon xaam, waaye kulliyat yi moom saa su dikkee day matale lépp. Moo tax mu bind wax ne alxuraan li muy baax baax taxut a jub. Ah, alxuraan mi nga xam ne gindee ak marale la ak sa borom, def la jullit xaqan muumin, jaara la ci aw yoon, moo ko taxoon a jub, moo tax ñu wàcc ko fi. Nga xam ne mboolem kuy gindiku ci alxuraan ngay jaar ak xaddis, mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waxi Yàlla ji, ci ngay mën a jaar ba gindiku. Sëñ bi ne dama ne li muy baax baax taxut a jub. Dane mallakanil xuruufa wal alfaasa wabi ya yahdi baxdahu xuffaasa. Xuffaas mooy jam xok xaafis. Kenn ku mokkal alxuraan moo tudd xaafis, waaye ñi mokkal ñëpp soo leen boolee jam ko moo tudd xuffaas. Sëñ bi ne Yàlla dama may baase alxuraan, may ma xaraf yi.
Malakani xuruuf wal alfasa. Waaye nag ma def déclaration ne alquran nag li muy baax baax léegi tëxatu a jub. Fu ñuy jube? Mu ne wabiye ci man yéex dii la ñuy jube. Léegi kuy jub ci borom Tuubaa ngay jube. Waaye alquran ak a baax ak a màgg, waaye taxut a jub. Xaddis ak a baax ndax mooy rasul sunna su yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye taxut a jub. Lislaam ak a baax taxut a jub. Sëñ bi nee na wabiye ci man yéex dii ci la ñuy jube. Kon borom Tuubaa yor njub gi, moo tax ku ko topp jub, ku ko mooy dëng ak foo mën a ne. Loolu la wax. Moom mu ne nag baa du ngeen ma tudd di tudd kenn. Ñu ne ko ah Mbàkke, am na ñu lay jiiñ wàlliw sax de, naan la yow de. Sëñ bi ne xaaral ma wax leen wax jot, su ngeen di limati wàlliw yi teggi ma fi. Daane wa kullu boqatin sallaytu fiiha wa hiya baabun min abwaabi sama yashadu fiihi awliya Allah. Sëñ bi ne wa kullu boqatin, bépp pakk sallaytu fiiha goo xam ne julli naa ca mën Sëñ Tuubaa, julli ñaar la, julli xibaada ak julli salawaat. Nee na gu ma ci def, wa hiya booba pàkk min abwaabi sama, bunt Yàlla ubbi na ko muy porte ci buntu asamaan yi, mu jam ko def abwaab sama bunt la ci buntu asamaan yi juróom-ñaar. Lu ko tax a jóg mu ne yashadu fiihi, ci la Yàlla yéegale ñan, mu ne awliya Allah. Nee na pàkk bu ma julli rek ca saasa isin buy defar ay walliw la. Kon man dama moroomum ñooñu ngeen di tudd. Daal di jàll. Sëñ ma jëmm si la ko wax. Daa jël baaram mu tedd ba teg ko ci bëñ ba, ne ko ma jëmm daa mel ne sa bëñ bi day yànq. Ne ko yow ma jëmm ku nara ku teel a ñàkk bëñ ngay doon. Ne ko ma jëmm ku jàng sama téere yi ma bind, tasawuru si xaar, jawharu nafis, maxaalixu niiraan, masaalikul jinaan, nahju, lim téereem yi ba téereem yi mat, daal ne képp ku ko jàng daja teg leneen, nee na da ngay fo te Ahmadu fowut foluwut. Waaw, moo ko wax de, moo ko wax de. Nee na ku ko jàng ma noppi, nee na da ci teg leneen da ko sàkku. Sëñ bi nee na yow da ngay fo te man foguma. Kon wa aaxiru da'waana ni jërëjëfati borom Tuubaa. Xam naa ne bëggoon nañu guddal sax ndax moom mbiram du jeex, du yëngu te du xaaj. Dañ cey ne rek ba sonn, noppi keneen ñëw ci jël ba sonn, noppi keneen ñëw jël ci ba sonn, te la ngay wax ak la kay di wax duñ bokk, te yéen ñëpp yéen ngi sëñ bi, kenn xamul lu mu doon. Moo tax waykat doon nee na ko jéggalal ñi lay misaal ci géej ak i dex, koo xam ne mi ngi lay misaal ci géej ak i dex a dof, ni géej ak i dex de soo lambee ca biir dëj nax, doo géej doo dex doo seyaan, am xel dajut li nga doon lii xott faa i xel ma xiis seexam yi sax duñ moroomantee ki géej ak i dox, géej ak i dex. Naa ko yaa géeju géejal ne yow say géej a géejali géej, déglul, yaa géeju géejal na yow say géej, moom du géej waaye ay géejam moo géejal géej yi. Koo fa gis mu am dara géej gi suñ ci cal tànqe. Yaa géeju géejal na yow say géej a géejali géej, ku soobu say géej. Moo tax nan fexe soobu ci géej yi sëriñ bi, su génnee xam ne doo ko ne wax di ay soo ci mosee lool, soo génnee da nga xam ne kii làmmiñ du ko tudd. Moo tax si mën taxaal ne Sëñ Tuubaa koo waxtaane àdduna tukki, am na lu mu ca mas de. Waaw, koo waxtaane àdduna tukki. Moo tax na ni wax lii rek, li mu bind rek. Waaw, waaxi dafa naa xam ne jërëjëf borom Tuubaa, noo ngi tubaat baax tey jéggule ci kàddu geeg ni mu demee. Xam naa sax far na jël waxtaan wi yëpp ndax waa daara gi lañ ko joxoon. Waa daara yi daa mel ne damay gis mi ne dañoo xaw a yeex, man mu dugg si man yëf yi moom njëkkante dong la. Léegi-léegi da ngay dégg sax kuy wax ci télé yi naan ab murit moom burut julli nangam, ay waa ji defal nànk, defal nànk. Xanaa boo kon maam Cheikh Ibra ak waa këram xanaa kon bokkuñu ci murit gi. Te moo ne yow mi wax day balaa ngaa doonu murit faaw nga roy ko. Sëñ bi nee na muy baabul muridin, buntu kay jeexal na, bala ngaa dugg ci néeg bi ci moom ngay jaar. Yow nga bëgg a def murit bu julli du bokk ci murit gi. Ca maam ca saasa rek mbirum maam Cheikh Ibra moom génn koo ci yoon bi. Te yow may wax bala ngaa doon murit ci dëgg goo na kuy jàngal murit bay tudd maam Cheikh Ibra. Moo tax waxtu jot ci gag lañ dëkk. Ak murit daal ku la koy jàngal te waxu la maam Cheikh Ibra nekku fu ñukk, xamal ne waxugul ak murit, lislaam da lay wax. Lislaam nag yàgg na fi, yonent bee ko fi indi, moo tax na bu yàgg téere yëpp ko xam, Ni ko ñëpp jàngee man nga dem jënd téere jàng ko xam ko niñ ko xamee, jàng rek la, ndax bind nañ ko ñoom yokku ñu ko wàññiwuñ, jàng lañ def rek. Yow soo neexee nga jàng ñëw xam ko. Murit gii moo amutum njàng. Sëriñ bi mi ngi ko tënk ci biir ndogalam, ci biir ndigal yi ak tere yi, ci la tënk li muy def. Moo tax daana wax ne kër gii julli jëriñu fi, liggéey jëriñu fi, jàng jëriñu fi, ndigal ak tere moo fi jëriñe. Dafa bëri yoo xam ne dañ ko bëgg a soppeexande ci yoon wi andi ko te bokkutoon. Daa mu ni jaawale lislaam ak murit bokkut. Néew ma nag biiru murit daa génn lislaam. Ku doonu murit dangaa dund lislaam ba noppi yor nag lu faw lislaam ak biir. Ak murit du moroomum lislaam, déedéet. Bëgg ñu lay gis ndax seen waa ji nga fi won ginnaaw di jaay ak moos naan parce que Yàlla yonent Yàlla ci jëmmam ne la toppal foofu. Fekk dem ci Ahmadu mooy bunt bi, moo yor lépp. Moo tax mañ ma xam barak soo demee sëñ bind na ci ne Abdul Xaadir Jaylaani kooku mooy borom mulkil akbar min mulkillah. Abdul Xaadir Jaylaani aw Ahmadu Tijaani da caay njëkk a teg laa yuminuuna bihim, gëwuma leen. Loolu ñu bari sax am na ci ñoo xam ne dañ ko dindi, am ci ñoo xam ne dañ ko waxaale, waaye da ne gëmuma leen. Daan ne nag kulluhum, waxut kulluhumaa de, nañ ko xool bu doon kulluhumaa ñoom ñaar ko tax a jóg. Da ne kulluhum ak kudut ñoom ñaar, ñoom ñëpp laa wax, rusul yi samay ndaw lanu, maa leen yebal jamono man borom Tuubaa. Daan ne ataane yallaahu baabahoo wala yamuru bil baabi illa bi masiati. Buntu boobu yi sama buntu man borom Tuubaa maa leen ko ubbil, man la soob, mboole ma ne fay fekkit man la soob, sama sooboon du am. Nañ yem ci moom, yem ci moom rek. Moo tax Yàlla daa yow ne ko Ahmadu yow dama lay seede, seedeel Yàlla mi jalla jalaala wax sa kamal. Kooku yi mooy kooku lépp, kookoy lépp Yàlla. Dana ko Ahmadu nag man maa tey damay ñëw seede la, seede seede sahida lii rabbi. Yàlla mi seede rëy na. Maa ngi lay seedeel na yow borom Tuubaa bi annahu ahab, bëgg la. Ñu naa mu ne man may première, man Yàlla maa jiitu ci bëgg la. Murit mag baa ngoog. Borom Tuubaa bëgg ko la woote, Yàlla sax du ko bëgg. Daane nag lii min siwaaku wa baxdu, ginnaaw loolee nabi ahab, ginnaaw ba ma la bëggee man Yàlla, rasulillahi moo ca topp, mooy secrétaire général. Bëgg daal moom bëgg Sëñ Tuubaa gii ni wax, ku ci nekk di dof dof lu Yàlla mii moom moom la def moom. Lu Yàlla nekk ak yonent bi nag ñu génn la ca, ngay ne fi di moderniser, yaa koy yëg. Te waxi Sëñ Tuubaa gën a wóor, ndax moom nee na waxam uktubu naa xelan min lawhin wa min xalamihi. Waaw, maddali ya husna wa maddali sayt man li yaqul haaka xablu maddiyat. Borom Tuubaa kooku du ñii, Yàlla ak yonent bi ñoo njëkk bëgg Sëñ Tuubaa. Moo tax Cheikh Ibra Fall damaa teg fa ma Yàlla teg, kooku leneen la. Dane ko sahida li rabbi bi annahu ahab lii min siwaahu wa baxdu nabi ahab. Maa bëgg la, maa ci jiitu, secrétaire général ba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Gaa ñi troisième la ñu njëkkante. Moo tax bëgg Sëñ Tuubaa gii mooy lépp. Moo tax nee na ñiy dem àjjana ak ñiy dem sawara jërul xaar ba ëllëg, man ngeen ko ràññee fii ci àddina. Borom Tuubaa wax di. Moo tax nanu ràññee yëf yi, murit bokkut ak lislaam. Bañ na ko ba gis nga borom Tuubaa rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsin. Am na sax ñu ci dugal fàq te fàq ji bokku ca. Man Saliou Fall maa la ko wax, amul fàqat, fàqat gi amu ca de. Sëñ bi moom dana leen ku fi am njàng indi, léegi jàngaleetuma, wëril kuy jàngi. Li may bëgg nag di ko woote, képp ku ci bëgg jugal topp ma. Amul lijj ne topp ma rek, ma lay digal ngay def, ma lay tere ngay bàyyi ba keroog may la mi ngi nii. Borom Tuubaa ëpp na yokkal de, ndax cëkkalir, waaye nag ak ëpp di wàññil, ëpp na wàññil de. Kooku déedéet. Xam nga ne ki naan la sama wenn xaraf moo kawe ay julleeg, sama wenn xaraf moo kawe koor ak gun ba noppi di ci teg gun nangoog.
Mi ngi lay waxal ne li mu indi du moroomum lislaam ji ngi fekkoon. Li mu indi du moroomum lislaam ji, du moroomum lu fi mas a jaar. Gannaaw julli kay mooy xam nga ne maam Cheikh Ibra Lamp Baay Muridin may si bi Kumba Fall abal taqiya sayyidi rijaalu Ibrahima Fall lam yasal. Kooku kay ku ruyut aw doxiinam doom murit. Te moom lii ñuy wax lislaam moom jaaru ca. Te yow mi koy def soo ko dingatee dem sawara, te àjjana moo la cay njëkk ak waa këram, soo ci duggee moo la ci duggal. Kookoy murit gi Cheikh Ibra. Moo tax yëf yi da ngay dem ba doo xamante lu muy nduru sax, da nga naan ñii ndax dañuy jàngale wala boog dañoo bëgg a wane seen bopp wala boog dañoo bëgg a jaxase yëf yi, baa boog li sëñ bi indi dañ ko réere wala doo xam yëf yi, doo xam lu mu doon. Lu ne ngay dégg, lu ne da nga koy dégg, loo xam ne duñ ko teg fenn furul ci seen xelum bopp ak bëgg a dingat rek. Waaye borom Tuubaa kenn gisul lu ko ëpp, lu ko ëpp amu fi. Nan yem ci moom rek, jërul ñuy jiggaani fenn, jërul ñuy luqati fenn lenn, nañ yem ci mënuñoo luqati fenn lenn ba gis lu ëpp sëriñ bi. Mënunoo gëstu fenn ba gis lu ëpp sëriñ bi, nañ yem ci sëriñ bi. Moo tax daa waxoon sëñ ma jëm si la ne ko ma jëm daa di jël baaraamam ba teg ko ci bëñam bi ne ko ma jëm yow sax daa mel ne sa bëñ bi day yànq. Ne ko yow day ma jëm sax day ku teel a ñàkki bëñ ngay doon. Daa ne ko waaye ma jëm képp ku jàng sama téere yi ma bind déglu sëñ bi ak murit ku la koy jàngal di la jàngalu murit te joxuñu la maam Cheikh Ibra Fall jugal dem wàcc ko fa, xamal ne waxoogu la ak murit moom lislaam bokkut ak murit. Te fii laa waxoon ne leen borom Tuubaa diglewut julli, diglewut woor, diglewut natt asaka, diglewut aj màkk. Coow li bari. Man déedéet, da ngeen def nànk. Julli borom Tuubaa diglewu ko, Yàllaa ko digle, jaare ko ci rasulillahi ndawam. Alxuraan jàng ko mi ngi ko jaare ci yonent bi, Yàllaa ko digle. Ah, sëñ bi diglewu ko, sëñ bi daa ñëw kay def ci lu ca kenn mënut ba noppi yeesal ko. Doole ja mu ñàkkoon mu forcé ko, waaye diglewu ko. Sëñ bi li mu digle bind na ko. Bëgg ko, toppi ndigalam ci saa su diglee, doo ko di nga ci seen saa ci sam xel ci sab xol. Moo tax xola tuubaa li xabdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Lii lépp nag ci sëñ bi la jëm, ba léegi jëmeegu la ci Yàlla de. Néewu ma nag li mu wax daa wuuteeg li Yàlla wax, jëm yëf yi soppi ko. Bam waxee sëñ mu dem ca njaareem dajale fere yi ñëpp, sëriñ bi jóg, mag ña da ko xool ca taaruwaay ba, jëb yi rafet ja, sikkin ba, kaala ga, borom Tuubaa jóg di wër daan ne ana ko faatu, jullit bu faatu, ana ko faatu ban dugal ko ci bàmmeel, ñaari malaayka yooyu yi koy fekk ci biir bàmmeel, ana lu ñuy laaj? Nee na na ko sëriñ bi doon waxee nag daa raglu ba kenn ñi mu wut tontu. Mu jékki-jékki daan ne ana Ahmadu Dem, mu ne ko Mbàkke maa ngi, mu ne ko yow la nu laaj laaj bi, tontu ko. Sëñ mu dem ne ko Mbàkke ñi ko wax day danoo wax ne ku faatu ba dugal la ci bàmmeel, ñaar ñoo ñi dina dikkal su ñëwee ci bàmmeel lañ lay laaj mooy maa rabbuka, kuy sa borom, maa diinu ko, maa nabi ko, koy mooy sa yonent, yooyu daal lañ lay laaj. Sëñ ne ko Ahmadu Dem, bis ni ki tey borom mbir yi soppi nañ mbiram. Déglu wax ji bu baax nag, néewut borom mbir yi soppil na ma mbir yi de. Bu ne woon borom mbir yi di Yàlla soppil na ma mbir yi, nga ne waaw Yàlla ko soppil, waxut loolu la ne bis ni ki tey borom mbir yi di Ahmadu soppi nay mbiram, ndek mooy masane soppi na mbir yi. Léegi noo def ak Ahmadu la ñuy laaj. Te lii sëñ bi ne ko ci téere xaddis jàngalewu ko benn téere wala benn yonent waxu ko, sëñ bee ko wax. Léegi soo ko moo tax borom Tuubaa soo ko bëggee war ci téere yi da ngay gàgg, da ngay daanu, baa nga génn nit ñëpp ci murit gi. Soo ko bëggee tënk ci téere da nga génn nit ñëpp, ngay def yéefar, doo def kenn murit moom. Murit gi Doxewut ci coobare kenn, coobare sëñ bi lay joxe. Doxewut ci lislaam, doxewut ci leneen, coobare sëñ bi lay dox. Moo tax bu lislaam mooy lislaam mat na ca yonente bi salaay sallam. Al yawma akmaltu lakum, booba la mate, amut yokk diina ji, bëggut yokk, bëggut wàññi. Sëñ bi yokkut ci diina ji, wàññiwu ci. Daa bi mu gis nga ko bañ na ko bi mu ñëwee dana damaa yeesal, yokkut, da koo yeesal ba noppi indi yëfi boppam nag, lu ëpp doole lislaam, ëpp doole loo fi mas a jaar. Yii leen war a xam. Mu toog ba yàgg daan ne ajju, aji leen. Gaa yi yëpp préparé seeni saak ne ah kon nag ñu fas yéene aji nag. Sëñ bi ne nañu aji jëm ila Makka. Sëñ bi ne déedéet, fan? Mu ne ele ya ci man, ci man ngeen agsi. Ñu ne ko ah Makkatal Mukarram. Mu ne fa baytun, néeg boobu bii di néegub Yàlla. Ñu naa mu ne kaxbatan nusibat, sempi nanu ko, sampal ma ko fii ci sama dëkk bi. Ñu ne ah kon xanaa ñu dem ngir Yàlla. Mu ne wa saahibul bayti, Yàlla muy borom néeg ba. Soo jàngee li ilaafi xuraysin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayti. Kon Yàlla mooy borom néeg bi. Mu ne Yàlla mooy di borom néeg bi, wa saahibul bayti. Ñu ne waaw, mu ne hindi mi ngi fii ci man borom Tuubaa. Wax ju rëy ngoog. Maa xawal maa xamal xurima ak mboolem xurma la ko wër lépp mi ngi fi ci man. Ay waay ak si leen. Moo tax mu bind wax ne habatu rabbi wa rasulu wal kitab mustaxniyan anil xisaabi wa sawab. Nee na ëllëg yomal xiyaam bu ñuy laaj kenn ku nekk sa jëf, déglu sëñ bi ay cax la lay jox moom. Bu ñuy laaj jëf yi, nee na jël naa Yàlla muy sama jëf, jëf la wax de, jël rasulillahi muy sama jëf, jël alquran muy sama jëf, mustaxniyan xanil xisaabi wa sawaab. Lii tax